Ki ñu war a yóbbu tribunal de, benn xale bu jigéen la bu ñàkk kersa, mook ay moroomam. Ñoom ñëpp ña nga àndandoo sol lu bona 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 bon ba pare wëngalu daal. Nee na dañuy def clip. Nee na xuma wax naa leen naa siiw ngeen bañ, def naa clip nag far def taatu neen. Mook ñëpp, ñëpp a def taatu neen sax. Gars yi dañ naan ay moom dong, waaye ñoom ñëpp lañ sol, dara baaxu si. Ñu def taatu neen di wëngalu. Ndax lii lislaam di leen see daan ñoom bu dee ay julli lañ, ak it ndax yoon war na see mën a def liggéeyam, ak yow it ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, ñun de bi ñu yëgee mbir mi, yabal nañ suñ benn ndaw, mooy coordinateur bu Dakar, sëñ Ndiaye Sandaga. Ñu ne ko comme mbir yu mel nii tey àddina bi dafa jaxasoo, bala nga cee wax da ngay dem gëstu ba xam am na.
Am na wala amut. Ay montage ak yooyu yëpp ngeen mooy.
Ngoog mu dem Grand Médine. Non, ñi ngi ci ndaw si, demaguma fa, dama fàtte. Ndaw si bi mu amee, liñ ci am mooy topp xibaar biñ ciy am ci réseau yi. Ba ñu dégg ñu wax ne ndaw si de bi ñu ko woowee pour di ko wax li muy def, moom dafa wane ne moo tey.
Waaw.
Ndax li tax mu di ko def, junj nga ko léegi, mooy am na ñoo xam ne buzz lañ bëgg.
Waaw.
Nga xam ne kon kii li muy def moo ko tey. Ñaareel bi ci des, ñi ko filmer dañ ko orchestré, maanaam film bi dafa rafet. Dañ koo toppatool ay matériel yu baax, yóbbu ko ci place bu luxe. Nga xam ne ñii li ñuy def kon dañ koo xalaat. Mooy du njuumte. Nit mënoon nay def nii téléphone am sax, ñu naan dañoo nekkoon ci néeg bi di fo, mais ñii dañoo xool endroit bu luxe.
Wax na ko si biir waay wi kay, ma def clip daal neen.
Gis nga, kon ñoom ñoo ko préparé. Lii la ci bëggoon mooy buzz, mooy man wut naa ba sonn, siiwuma, su ma simmeekoo ne dung ci biti, danaa siiw. Léegi nag loolu mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam.
Kuy borom?
Procureur.
Ah, procureur la lancé défi nii.
Procureur la lancé défi. Mooy man faalewuma leen seen affaire caaxaan yi ngeen naan ay attentat à la pudeur rek, ay lii ne sama yoon nekku ci, man naa am buzz. Procureur na jàpp ndaw si te sévère ci moom, duma ko duma wàlle ñi ko doon filmer. Ndaw si kese waruñ koo jàpp de, mbooleem ñi ko encadré woon ak ñim àndoon ak di fecc ak ñi ko filmer ak ñi financé clip bi. Xam nga ndaw si amul xaalis bi. Ñi ko financé ñëpp dañ leen a war a boole ci duma yi. Non seulement ndaw si dafa agressé ngëm-ngëmu nit ñi, dafa xawwi sutura nit ñi, dafa xotti orma dëkk bi. Ñoom ñu jàppale ko ci. Amuñ droit di xotti orma penc mi, Assane. Lii xotti orma penc la.
Waaw, lii de jaaduwul moom, lii moom jaaduwul.
Amuñu lii ci suñu loi yi laa waxuma sax ci charia de. Même suñu loi yi attentat à la pudeur lañ ko tuddee. Mooy ñoom lii ñuy def nii di xotti orma yi. Lii loi da koo tee.
Moom de ginnaawam gi mu ñuy won sax daa ñuul kukk, affaire yee ko filtré rek. Mais kukk la def, kukk.
Yow noo xamee ne daa ñuul? Yow Assane, Assane del yem foo war a yem yow tamit. Yow kay neel rek nii la mel, li nga gis mu sol doy na sëkk.
Non, dañ koo filtré de, kii daa ñuul kukk. Ginnaaw gi daa ñuul kukk.
Yow da nga xamoon ndaw si avant? Da nga ko xamoon avant?
Waaw, daana dof doflu waaye kenn faalewu ko.
Ok, léegi mu xam ne dof dof lu ne kenn faalewu ko, mu ne xaaral ma def lii. C'est-à-dire kon loolu yabaate la.
Xam na ne gars yi ne
Moo tax ma jàpp ne suñu procureur yi, man xaw ma lan la ñuy jëriñ. Daa mel ni ñoom ay action politique moo leen gënal daal. Foog ñuy suivre ci ñii. Gis nga ñi ma daan gis ñu nekk ci TikTok bi di saaga, Assane, xam nga ne wàññi nañ.
Bu baax. Saaga.
Te dara wàññiloo wu leen lu dul ku ci saaga mbaa nga def dara, procureur yóbbu la dugal ci kaso bi, ñu ne tekk. Genre gii fa la ñu war a jëm ak ñoom.
Borom clip buñ ko woole woon moom ba pare dëbb ko 2 mois avec sursis, 2 mois ferme, un mois avec sursis.
Waaw kay.
Moom morom yi duutuñu ko def.
Loolu moom c'est bon.
Waaw.
Te nag suñu loi yi war nañoo sévéral ba bind ay loi yu bees yoo xam ne bu dee amu fi ñu wutal ko, mooy jigéen amul droit di wane aw yaramam ci biti.
Wane seen
Loolu charia da koo tere, mais loi da koo war a tere. Parce que amuñu droit ubbi seenu yaram sànni ko ci mbedd mi mu ne sàmm. Loolu xotti orma dëkk la, du yoon. Ma jàpp ne lii ci loi yi député yi war a defaat, rëdd ko mu bees, mboolem ñiy def ay clip ak théâtre, ku ci wane jigéen mu simmeeku bu ne dung, ñu jàppale yaag moom boole dugal ci kaso. Su ëllëgee dootoo ko defat.
Mais imaam, damaa gis ab théâtre bu nekk ci TikTok beet, man boobu moom bii ma ko gënal. Théâtre bi, booy bi day ñëw, benn ndaw si ñëw daan ni moo yor këram, damay fay booy bi, naa ko dama lay jox 300 000, bu ma kontaanee jox la 500 000, maanaam wutal ko kër, bu sëyeeg borom, bu sëyeeg si exemple si théâtre bi, bu sëyeeg ndaw si ba ndaw si dem, mu woo doom ji, doom ji ñëw mu sëyeeg moom, mu dem si biir si di théâtre bi. Mooy booy boobu yor Fii si réew mi.
Fii ci réew mi? Bii de moom yëgaguma ko.
Mi ngi fi de, ñu ngi théâtre de. Waaw, maa muy dem di ko nettali ay moroomam naan saay man de benn diriyanka ma jël di ma fayal saa bu ma sëyeeg moom mu fay ma nangam. Booy bi di ko jéem a yedd, maa ko danga maa soxore.
Lii nag mooy apologie ci wàllu njaaloo.
Apologie original la nii.
C'est-à-dire moom mi ngi woo xale yi ak Mboolem ku bon rek.
Ak bu booy bi jàngee, bu booy bi jàngee da koy woo mu daal di ñëw, mu nekk fa ak moom, bu ne muy daa dawoon jàng ak damaa ñëw, bu ñu yaay booy bi ñu bisee naan yaay ji école de tey jii, booy bi ne ko sax saar yooyu daal la maam nu muy tëddee nit tëdd rek tëdd ay école
C'est-à-dire ñooñu non seulement ñi ngi yàq xale yi.
Waaw.
Mais ñi ngi woo mag ñi ci luñ ñemewul woon def.
Lu ñemewutoon na def.
Xam nga mag mën naa rusa ànd ak xale.
Waaw, yéen ñi may seetaan, bu ngeen demee TikTok bi, waa ji yor resté yi wat yi dak takk fii.
Bu ko publicité bàyyi ko mu dem.
Waa ji saay saay yooyu yi ak ay moromam na leen procureur woolu.
Kay procureur, d'accord.
Ñu supprimer vidéo yi ndax vidéo yi dafa ñaaw. Man ma xoolee sama xol bi dafa bon na ndaw si ñàkk kersa boo xamante ni naan ko baa mën ngaa dëbb bu baax ak baa mën nga nangam ak man boo dëbbee nii ma fay la lii, nga def nii ma fay la lii, yar naa kër, jox naa la appartement.
Ñaaw na.
Affaire yooyu yoo xamante ni.
En tout cas man dama jàpp ne yar bi moo dalul rek, Assane.
Ah.
Am na ñoo xam ne xamuñu Yàlla, yar la ñu xam.
Xamuñu Yàlla, yar lañu xam.
Procureur foog yar bi di dal. Wax naa léegi ñi fi doon saaga ci TikTok bi fii la ñu mujj, ñii li ñuy def nii. Loi da leen koo tere.
Moo raw saaga Lii moo raw saaga. Yëpp ko déggoon imaam dinaa ko télécharge yëpp yónnee la ko.
Xam nga saaga mën na bañ a yàq nit directement. Mais kii li muy def, xale bi mën na dem ba habitué ci loolu. Yàqu àdduna complètement, àddunaam yàqu na. Su ko defee noonu ñuy woowee nit ñi jëmee ci ak njaaloo. Non seulement charia da koo tere, mais loi yi da koo tere.
Loi yi da koo tere.
Te man dama jàpp ne liñ leen ci may dafa bari lool. Ministre bi yore wàllu communication, moom mi ngi concentré wu ci journal yi.
Waaw waaw.
Ak yenn site yi ak yenn télé yi. Ngir Yàlla na xool li xew ci théâtre yi.
Waaw, CNRA nag moom.
CNRA moom amul. CNRA moom duñ dara.
Ah, CNRA man CNRA daal man jaaxal Ah, damaa xama.
CNRA moom Assane, CNRA luy njëriñam? CNRA depuis mu am ba léegi musuma dégg ñu ne CNRA moo teg bii sanction, musuma koo dégg.
Ah.
Bu njëkk nag xëy na.
Gis naa benn audio de, gis naa benn audio de buy tourné si WhatsApp bi ñaan CNRA nee na yéen rajo communautaire yi ngeen bàyyi par parloo si politique.
Dégg nga lii de.
Rajo communautaire.
Mooy li ñuy wax Kon politique moo leen ñor.
Rajo communautaire, rajo communautaire.
Bu ko kenn faale. Bu ko kenn faale, li mu war a wax waxu ko. Na wax ñii di simmeeku ba ñu dung ci mbedd mi, nañ muur seen cër yi.
Nañ jóg Waaw, moo gën. Ñu ni xam ne néew ñu dung moom, mais dañ doon jonjante jonjante sa Grand Médine.
Waaw.
Ay góor yu ñu dung tilim ñuul kuk xeeñ xunn ñoo doon bombante si seen biir ba ñàkk tooy xib nee na ak njàmbaar lañ. Mais neen daal loolu ab soirée la si teewaayu waa Grand Médine. Teewlu nañ ko ñu bombante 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 ba heure bu leen neex ñu dem seen yoon. Waa Grand Médine ne ginnaaw bi lañ génn naan fii la amee woon, dañu naqarlu nañ ko. Noo gisee loolu ak ban taxawaay ngeen ci amee?
Ñàkk jom rek. Ñooñu koy kenn waru leen a tuddee ay góor, mooy doo sa tuuti mën a ay xam naa wax doomu raam de.
Doxalal xoolal jeex rek.
Ay yu bon a bon, voilà. Voilà, nii nga fulee image bi nag baax na, kontaan naa ci. Parce que ñii seenub image ëpp naa wane mu leer.
Man ñii man li tax man sax gëmm ne duñu ay sénégalais, man moom lii gëmm ma ko moom.
Non, mën nañ bañ a nekk sénégalais.
Non, ay Séné lii nekk biir Grand Médine.
Mais
Sénégal yi wër leen bari bay bëgg a dee, ñuy def yi ñuy seetaan naan duñu ay sénégalais.
Waaw, moo tax nag gis nga Assane, man balaa may ñëw ci ñii, foog mbooleem ñi ne ci réew mi, sénégalais yi am fayda joo xam ne gis nga ñii waruñoo gën a mat nit ñi.
Waaw. Waaw.
Li ñu bëgg, ñoom lu ñu bëgg def ko. Mais loolu du yoon. Koñ buñ ñëw di fa def lu mel nii, waa koñ ba ñoo war a jóg duma leen.
Waa koñ baa leen doon seetaan nii di leen film di reetaan.
arrêté li Ah, ay Surtout bi ma séenee xale yu ndaw, man nag xale yee ma gën a metti.
Waa koñ.
Xam nga mag mën na seetaan dara te du ko roy, mais xale yu ndaw ya ma fa gis, loolu dañ koy màggaale.
Bu ñuy dem si terrasse yu àggud yi di ko def.
Xale yi dañuy defee ne lii dafa normal. Moo tax ma jàpp ne comme nee nañ jàpp nañ leen, wallahi procureur na daan yi metti. Ay daanu ay 3 mois ak 6 mois yii ñu lay def ci ay attentat à la pudeur yooyu dafa ndaw. Moo tax may ñaan député yi ñu voté loi bi mu gaaw, nga xam ne kuñ ci téye 5 ans, 10 ans nga jëm. Dootuñ la gisaat ci mbedd mi. Te buñ lay àtte, nañ la àtte flagrant délit. Dañ laa jàpp démb la mardi. Jàpp nañ leen démb, ñu ne leen mardi prochain ñi ngi leen di àtte. Mu ñëw nga dóor ko 5 ans, ne ko acca dama tëdd. Ci fecc rek, feccum góor jigéen kese, ñu dóor la 5 ans. Buñ ca boole woon na acte bi am na, ñu yóbbu la 10 ans. C'est-à-dire gis naa ne sévère gi war a am moo des, mais foog muy am mooy ñi ne ci koñ yi nañuy surveiller. Am na ci yoo xam ne bul ne sàmm jikko yi, bul ne Jamra, non non, waa koñ ba yéen fi muy amee. Am leen seen fullaay bopp ne ñun suñu gox lii du fi am.
Ah oui.
Lenn rek laa leen mën a nangul, ñu wax ne ñoom yëguñu ko woon, dañoo def ne woon benn espèce kii sabar la nii rek, ndeke ñoom rax nañ ca leneen, d'accord. Mais bu amee ñu fa dem ba gis ko, mais nañ génn dénoncé ko ci saa si balaa sabar gee jeex, génn leen.
Bu fekkee ak góor Yàlla, bu fa ak góor Yàlla am na mu dina taxaw ruube.
Bam ñëwee na yëtt gis leen, daa waroon a daw génne ne leen gars yi kaay leen xool góor jigéen ñee.
Ah, kon ñi ay góor jigéen.
Lii kay ku ko génne ci góor jigéen dara desu ci. Dara.
Nit tëdd nga toog si kawam di riij.
Ah, loolu Loolu bu dañee
Waaw, sol nañu yére, sol nañu yére, dara jàll.
Ak man lan moo leen poussé pour ñu mën a fecc fecc mii daal góor?
Si mbedd mi.
Waaw, ci mbedd mi boole ci. Xam nga daan naa gis tubaab yi di def lu mel nii. Mais ñoom dañuy boole góor ak jigéen di ko def. Mais ñoom ñu boole góor ak góor ñu koy def.
Kon ñii dañoo war a indi ay jigéen boole si.
Déedéet, waruñ koo def. Dama ne mbon gi tubaab yi doon def moo tane mbon gi.
Waaw, dama
Maanaam tubaab yi dañ daan def góor ak jigéen di def mbon gi.
tëdd nañ De, tëdd na de.
Waaw, ci tubaab yi lañ ko gisee. Mais au moins ñoom lu bon loolu ñuy def, góor ak jigéen ñoo ko daan def. Mais ñii dañoo boole ñaari góor.
Lii sama yaram da siy daw sax, man xamuma lii ni ko góor mën a defee moroomu góoram.
Waaw, duma rek. Man daal maa ngi ñaan nañ leen yóbbu paquetage.
Wóorul.
Boo xam ne Xaaral.
ñii di bomb te du patata Buñ leen paqueté.
Bés bu Yàlla sàkk dañ leen di booleeg ay nit yu leen di fudd, di leen caw ba seen yaram yi dootul àttan dara.
Waa droit de l'homme.
Waaw, droit de l'hommiste yooyu ñoo dooleel ñii. Doo leen dégg mukk ci lu baax.
Ñii duñ ko kaas.
Gis nga fii mu ne nii, xam nga jàpp nañ leen nii. Léegi tey nga dégg leen.
Pour ñu baleen.
Pour ñu jéem leen a bàyyi.
Ah, Dañ ko ñeme.
Danañ ci wax de, amuñ jom, du ñu défendre ku baax, du ñu défendre lu baax.
Ah, loolu de
Lu bon rek la ñuy défendre. Waaye ñii daal, jàpp gi ñu leen jàpp, man bég naa ci. Lenn rek laay ñaan mooy na daan yi sévère, na metti, te nañ ko siiwal. Pour ku ko bëgg a defaat, xam fi moroomam yi mujj, mu xam fu muy yem.
Ki xam ay moromam fi muy mujj.